Dañu ñëw ci diggante, xaaral ma toog pour mën a wax man li ma bëgg a wax. Ma ne ko ma toog arrière lii, xam nga, xëcc affaire bi mu yéeg. Waaw, comme nii ma wax li ma bëgg a wax. Ñu ngi gis fan yi yëpp, maanaam fan yi yëpp ñu ngi gis ay coow a ngi am ci diggante Mame Ndiaye Savon. Gars yi ñu tàppate écran bi, Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup. Mame Ndiaye ak Fanta nag, ñoom ñaar ku nekk day sinap gaaral wax la ngay wax, mais ba tey diggante Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup amul wax, amul tontu. Léegi nag mu nekk diggante Adji Mass ak Fanta Mbuub ak ñeneen ñi. Ah, léegi daal da ngeen a def coalition ànd xeex Fanta Mbuub, sama doomu bàjjan, man sama deret. Adji Mass, nga ne yow dangaa dem kër Fanta Mbuub, ñu toggal la fa togg xaj, maanaam jox la yàpp xaj, te nga yàgg a dem yow kër Fanta Mbuub mu lay teral. Adji Mass, yaay naa féq. Adji Mass, xanaa xamoo ne Fanta Mbuub garmi la. Ay maamam, boo demee ba ay maamam, maanaam boo limee ay maamam ba fi mu juddoo, alal dëbb ko de, déedéet. Fanta Mbuub dafa yàgg ci ay millions parce que ay garmi la. Ma jël ay maamam, yow foo bokk? Kenn xamu la di da ngay wëndeelu di taxawaalu rek ak sa taat yu bon. Yow Adji Mass, war nga jël sama doomu bàjjen jooju di ko xas yow ci saltewaay ak xasawaay ak ay poqutaan naan day xeeñ, mais xeeñ poqutaan yuy xeeñ moo ma gënal bu ndoxum siti. Adji Mass, yow plein live nga toog di wokku ndax lan dafa teeñ data bu ndoxum siti da poqutaan yu xasaw moo ma ko gënal. Dëgg rek laay wax. Yow Fanta la tane. Laa ilaha illallah. Adji Mass, yow pare, yow Fanta la tane. Ngay xas Fanta boobu ci ay poqutaan yuy jóg yuy wàcc. Fanta de nu mu mën a mel c'est naturel. Déedéet, demul Turki, demul Dubaay, xottiwul taat yi di ci dugal ay laytaayu xale na leer. Fanta Mbuub teppiwul but bi di ci dugal ay mbóot na leer. Tuunu Fanta Mbuub gi ku ko dóor danaan toj yàpp lay wuyu. Waaye yow Adji Mass, ku la téye ñadd loxo ba mu xëj teg ko sa taat yi, barke Serigne Babacar, ay perméable lay daj. Ah waaw, bon, yow Fanta Mbuub la gën ci côté yëpp. Adji Mass, aji déggoo ma de, su ma tàllaloon sama loxo bii kat la ndeyam mbéj ci tuun, ay sàmbarrière ñooy génn ak ay perméable rek lay taayu xale. Ah waay, nay naturel. Fanta nii la ko Yàlla bindee, mu bokk fu baax. Du dëgg aji. Léegi nag gis nga maanaam diggante Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mbuub amul problème de. Benn problème la am, benn saytaane moo fa nekk, muy Adji Mass. Adji Mass mooy saytaane bi. Dinaa ñëw ci Mame Ndiaye de, parce que maam dafa am nu muy doxee. Maanaam maam, képp koo xamante si nii am nga bës rek, da lay jël xëcc la ci sa wet. Looloo waral muy ànd ànd bu bees bi ak Adji Mass. Maam noonu lay doxee. Dinaa ñëw ci moom spécial léegi léegi nii. Noonu la fi defoon Nogay Kara, noonu la fi defoon Zal Mbaye. Moom noonu lay doxee, day utiliser nit ci visibilité bu mu am pour mën a jaay. Koo koy Mame Ndiaye Savon, mu neex leen mu naqari leen, maam noonu la mel. Amul xarit de, day xëcc nit ci visibilité bi, day xool fi nga toll ci réew mi, nan nga am bopp, ndax am nga baat, ndax gars yi xew nga, jël nañ la, moo récupéré la, indi la ci wetam. Ni la baam di joobe pour mën a def business am. Koo koy Mame Ndiaye Savon. Loolu dinaa ci ñëw, ah loolu dinaa ci ñëw, maanaam dinaa ci ñëw loolu à part. Waaw, loolu à part naa ci ñëw. Dégg naa nag kii nu mu tëddati, Zal Mbaye ak Nogay Kara suba la ni génn. Waaye Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu génn ak jàmm, parce que kaso bi tamit kenn yéenewu ko nit. Adji Mass, Fanta Mbuub moo la gën juddu. Maanaam Fanta, boo xoolee ay maamam ba ci famille ñëpp riche. Fanta yor na xaalis bu mu demee dabaay bu ne Fanta Mbuub bu ko neexoon dem.
Ñu peeral ko ba mu mel ne kirdan nii. Xam nga tubaab moom naar yi dañ lay wàññi ba nga mel ne kirdan, mais déedéet, c'est naturel. Maanaam moom ni ko Yàlla bindee noonu la choisir pour mel. Demul ñuy opérer ay taatam di ci dugal ay laytaayu xale, xottiwul bun bi lëf li kenn defaraatu ko. Demul tamit naan dagg leen sama graisse gi di ma ko roofal ci ween yi, déedéet. Moom ni mu mel noonu la mel. Yow nag ndam demul ndam dikkul, loolu ngay bañ. Mais c'est dëgg, mais dëgg la, dëgg la. Adji Mass, maanaam yow dangaa modde, maanaam sa àdduna dafa yàqu. Ponkal mu tol na yow, jeeg bu tol na yow, sëy ba tas, topp ay xale yu ndaw. Yow Adji Mass, yow buñ la waxee nga ne xale nga, te fekk ne yow yaa mag cere maaseg laalo. Say tës sën rek. Xam nga ku toog ci plein live di wokkatu data bu ndoxum siti mag rek ko yore. Waaw, lëf normal doo toog di wokkatu. Waaw, moo tax yow maanaam xamoo fooy taxaw. Léegi yow nga ne Fanta Mboup yàpp xaj la la jox ba nga ñëwee këram, yaa mën a duul. Fanta Mboup, Fanta Mboup garmi la. Fanta Mboup, Fanta Mboup c'est un garmi. Maanaam Fanta nit la koo xamante si nii famille bi mu bokk ñoo baax, famille bi mu bokk ñoo tedd. Yow nag kenn xamul ban famille nga bokk. Famille buruxlu nga bokk. Bu teyee yaa ngi ci Mame Ndiaye Savon, bu teyee ca yaa ngi ci Mami Cobra, ku la neex ngay àndal, ku la neex ngay àndal, ku la neex ngay maanaam yow ndey amoo fréquentation, amoo fréquentation. Man nag coow li du ma ci dugg lu bari, sama yoon newu ci, mais acharnement bi ngeen jël teg ko ci nga xam ne ni moom mooy Fanta Mboup, kenn ku nekk di génn di wax, loolu laay nekk nii di leeral. Maanaam bu ci loolu naree am ku nekk live, loolu fam naa ci yéen lay méttee, mais du méttee ci côté Fanta Mboup. Waaw, ndax Fanta moom sama doomu bàjjan la te sama deret la, ci man la bokk. Waaw, beneen bi ci tegu, dinaa jël Fanta Mboup nag ci kanam, dinaa ko woo ndax naa ko jot, parce que dama bëgg Sénégalais yi xam maanaam ndax dafa am problème ak Mame Ndiaye Savon, lan moo xew ak digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Adji Mass. Looloo tax ma di ko jël. Léegi nag damay ñëw ci borom bëñ ñu tasaaroo yi mel ne ku nu sexal bomb, moom dañ koy yóbbaale rek. Maman Vulgaire, yal na la Yàlla dimbali ba nga mën a dajale nattu jàmmoor yi delloowaat ko, ndax temps yi sonn nga lool mama. Barke Serigne Babacar Sy, yow ana kan moo la woo? Ay maman Vulgaire, luy sa yoon ci coow li? Kan moo jël ay poobar rof ko ci sa tun gi sa yoon newu ci, ngay def ay vidéo di gaaral ak sa bëñ ñu tasaaroo yi ngay mel ne ku nu sexal bomb? Yow moom wéroo, yow moom yaa gën a walaakaane ci àdduna bi. Bàyyil natt jàmmoor yi ngay jël di ci dem Dubaay ak Siin. Bu ngeen jógee di woote lu rëy naan ñoo ngi Siin, bagage yaa ngi ñëw, dugal nañ ko, fekk ay nattu jàmmoor ngeen yore. Xam nga dégg naa Linguère Saliou jàpp nañu ko, yaa ci tegu, parce que ñu ne na porté plainte ñoo bëri. Nattu jàmmoor yi ngeen dem demee Siin ak di jënd ay bagage yëpp, seeni borom taxaw nañ fi mu toll nii pour door la ay plainte. Yal na la Yàlla dimbali nag ba doo dem ci kaso bi, nga jéemal lijjanti xaalisu jàmmoor yi delloowaat ko. Ah, natt jàmmoor yi nga sàcc moo tax daal nga naan da ngay jéem a jàppale, da ngay jéem a dugg ci ab guerre pour Mame Ndiaye Savon daal lay, pour Mame Ndiaye Savon daal lay gestu tuuti. Maam te ne wula yéen ñaareem. Yaag Mame Ndiaye Savon yéen a yem, te ne wula. Bàyyil guerre bu ñëw nga dugg ci maman Vulgaire. Mama yow, Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup, da ngeen a yàgg, wax dëgg Yàlla da ngeen a yàgg. Mais yéen, yow sa problème mooy yow moom wax dëgg Yàlla ànd bi lu mu daan yàgg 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 yàgg, yow ànd bi dawoon ci dara. Yow moom géejjee la yóbbaale sax ak yéen yi, maanaam lépp loo am géej ak yéen moo la ko may, war ngaa sant Yàlla. Ba pare yow maanaam sénégalais yi dañ laa yërëm ba nga duggee ci wàllum géej yeeg yoxos yeeg yooyu, maanaam jaaykatu géej gi ak yéet warul dugg ci yenn détails yi. Yaa ngi dégg? Yow keccax nga am ak ay géej ak yéet, yem ci te nga bàyyi dugg ci ay détails. Kee meeru natt la, kee ay diw lay jaay, borom keccax wutiw fa dara. Da ngay maandu, nit da ngay maandu, maanaam nit da ngay maanaam da ngay, nu ma la ko mën a waxee, nit daal da ngay dugg ci loo xam ne sa yoon nekk na ci quoi, you know. Waaw, yow da ngaa tardé, yow moom oto bi dala fee bàyyi, yow moom da ngaa feebar wéroo. Léegi nag damay ñëw ci ndeyi mbilli gi nag, Maam Ndiaye Savon. Cey Maam Ndiaye, boo ko waxee nag mu ne lewu nag mel ne piccum looy naan salaamaaleykum sénégalais yi, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Wooy man de wax ji waxuma ci sax, man Fanta mu wax ji li xew man yëguma dara, damaa bëgg, damaa bàyyi ay détails léegi, nekkanuma ci yooyu, damay liggéey. Maam yaa mën a duul, maam détails yi yaa ko waral di.
Maam, boo yëkkati woon sa téléphone woo Adji Mass ne ko na wax ji jeex, day katt ndeyam arrêté. Képp ku ci waxoon boo ne ko na wax ji jeex day arrêté. Déedéet, yow la neex parce que yaay dëbb affaire yi ci suuf ñuy yéeg ci kaw. Yaa ngi dégg? Yow lépp yow la. Bu la neexee ngay yërëmtalu ni kanamu Sénégalais yi nan dugguma cey du sa juste kuy nu ngi si jàmm. Sa gémmiñ gu yaatu googu ngay mel ne data nag. Yaa mën a duul, Maam Ndiaye Savon. Sama première njëkk nga de, mais dëgg laa lay wax. Maam, yow yaa war a xam sa nitu démb. Fanta Mbuub dalaa xeexal guddi, xeexal la bëccëg, mais yow naa fekk nga, saytaane nga. Maam Ndiaye gën a dangereux ci lu Yàlla sàkk. Xamu leen Maam Ndiaye Savon ni muy doxee de Sénégalais yi. Maam Ndiaye Savon jikkoom, xam nga Maam Ndiaye Savon bu ko neexoon wax ji jeex. Adji Mass lay wone ko bu ma la déggati. Adji Mass cocc lay def. Woo Maman Vulgaire na nan bàyyi détail, cocc lay def. Mais moom la neex, moo leen di xam ci suuf ñuy yëg ci kaw. Bu live bi tàngee nag ba wax ji tàng, mu génn ne: "Salaamaaleykum Sénégal, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Man de dama doon nelaw nii sax, yëguma woon la xew. Coow li de, man de nekkuma ci détail." Yaa mën a duul, maam, yaa mën a fen. Lépp yow la. Maanaam lii di xew nii lépp yow a, yaay tëgg lépp. Lépp moom la, lépp Maam Ndiaye mii la. Maam Ndiaye amul kóllëre. Yow yaay jaam, yaay porox. Fi nga jaar ak Maam Ndiaye, fi nga jaar ak Fanta Mbuub, yéen ñaar ca groupe ba depuis 5 ans ngi nii, 6 ans ñu bokk groupe. Man ak yéen ngeen xamante, yéen ñaar nekk ñaari doomu ndey. Ngay demalanteeg Fanta Mbuub, di abalanteeg moom ay silip, di abalanteeg moom ay soutien. Yéen nag ci nattu dëj ngeen commencé woon ay natt dëj, maanaam ñu deeña ñëw ci nattu ngénte yi. Maanaam affaire natt dina la mas a neex. Képp kuy ngénte wala muy céetal rek, groupe bi dañuy dajale 2500. Yaa doon téye xaalis bi, yow ak Fanta Mbuub yéen a daan dajale di xool ku di teggin. Balaa géwal yee ñëw sax, yéen a leen di jiitu ca kay xewle pour teggil ko xaalis ba dimbali ko. Kon yéen ñaar ni ngeen yàgge, lépp sama kanam la ma fekk ko. Ay golo yu mel na Aji Maas xotti seeni tuun def ci ay raakool, ubbi seen bun bi ñu dóoral leen ci ay laytaay yu xale ak ay mbàjj yu nëb. Mbalit ba nekk ci kër Momar Sarr yépp ñu roof ko ci seen tun gi, ñawaat ko. Ñoo ñëw fii di leen jaxase, ngeen ñàkk fay damay bëgg a dee. Yow yaa war a toog fii tey, maam, di bàyyi yenn yi ñu koy wax Fanta Mbub. Ah, yaa war a toog tey, Maam Ndiaye Savon, yow di bàyyi yenn yi ñu koy wax yow ki nga xam ne moom mooy Fanta Mbub, sa xaritu démb. Te man bu ma seen yaay nee na dëgg, man li ma ci jaaxal mooy yaayu Maam Ndiaye nee danoo bëggante ñoom ñaar. Yaayu Maam Ndiaye nag ku baax la, miis nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, ndax jàmm lay dox. Maam Ndiaye Savon moo amul kilifa, du déglu yaayam, du déglu papaam. Fanta Mbub au moins, barke Serigne Babacar Sy, lu mën a jàpp bu ko yaayam woo woon Marie Gueye léegi, Marie bu ko woo woon léegi-léegi, wala Kaafa Diallo ne ko arrêté, mu arrêté. Maam yaayam mënu ko ci moom. Bokku leen yow ak Fanta de, lim la sute moo bëri. Ay xarit ngeen nag, di ngeen ànd, mais Fanta Mbuuba la gën ci lu bëri. Yow da ngaa hypocrite, doon saytaane, doon naafiq, di utiliser maayinu sénégalais yi pour dóor Fanta Mbub ci sénégalais yi. Maam, lii di xew nii lépp yow la. Lii di Adji Mass di wax yépp yaa ko koy wax loo. Li Maman Vulgaire dugg yépp yow a. Maam, bul ne yëguma la xew, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Sama man de dama doon yeewu rek di coow li nii, nekkuma ci ay détails, nekkoo ci ay détails, mais ñiy détails yaa leen di jox ay dossier naan leen aj leen ko ci kaw, toog fi nga toog. Yëfu hypocrite yooyu nga foog ne yow da nit ñi danoo dof. J'espère nekkuñu ci jàmm de, parce que yow hypocrite nga, doo nit ku baax. Mais looloo xew, loolooy dëgg, loolooy dëgg. Man li may wax, man maa koy wax, di ko wax Adji Mass, di ko wax Maam Ndiaye Savon, di ko wax Maman Vulgaire. Te ku ma ci tontu ma ubbi sa ñoom ñett ñëpp, ku ma ci laayi fal wax ma loo ma war wax ma dox, xam nan ma. Waaw, man li may wax du suq Maam Ndiaye yi taf nit ñi ñoo may affiché, du ñoom, du leader yi, du seen suq yooyu. Man la Adama Boss des Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Ku dugg sama garde ma ubbi, ku mën a doon kooku kay maa leen ko wax. Waaw, man lu ma sentir laay wax, te ku ma tontu ma dox. Waaw, parce que li may wax dafa am fu ma ko teg, du dëgg. Léegi Léegi nag benn affaire laa bëgg wax mu leer. Non, bébé Eva moom yéen a ngi may bindal bébé Eva. Bébé Eva dama ko yërëm parce que bébé Eva Ba ko far bi bàyyee, nu mu tëddee, Alla Diop, ba tey dafa dof. Parce que nag Alla nag xale bi, ma xam nga Alla sama xarit la, moo tax mënuma cee sori sax. Mais parce que dossier bébé Eva li ma ci yoroon moo bëri. Mais comme que nii nii papa ji malaaka mi jël na ko, dañuy xaar tuuti dëj bi jàll, ñu développé ci bébé Eva. Esa bi lu ma ci teg rek naqar lay doon. Mais bébé Eva am na lu ma bëggoon a wax ci moom lu rëy. Mais comme que papa ji dafa dee, dañuy kal dossier bi ba dëj bi jàll. Maanaam dëj bi bu, waaw, bàyyi leen rek ba malaaka yi noos ba pare, ba papaam egg ci jàmm, kam ban dalal ko, waxtaan ak moom, maa rabbu ko ak maa kitaabu ko, maa diini ko ba pare, ba affaire yi jàll. Dinaa ñëw ci bébé Eva man ak moom kese, mais nii nii dafa nekk ci naqar. Waaw, nii nii dafa nekk ci naqar, mënoo cee attardé wu. Léegi nag instant bii nii, léegi nag instant bii nii, ci li ñu focus mooy ndam demul ndam dikkul de Aji Maas. Aji Maas, Fanta Mbuub sama doomu bàjjan la, man Adamo. Maanaam yaayam moom mooy sama bàjjan. Du ma dugg ci ay coow. Mais ku ko nar a sot ci TikTok bi ma ubbi. Eh, yow Fanta Mbuub moo ma daan toggal di ma tàngal ndox may sangu. Ñoo bokkoon benn kër. Étage su ma jële. Aha. Moo may tàngalal ndox may sangu, mooy togg di ma jox. Man kay maa ko sañ a wax li ma koy wax. Mais keneen ku ko waxuma téegal sa ndey. Waaw, waaw. Déggoo li ma la wax. Xas nga Fanta Mbuub, nee nga yàpp xaj la la toggal ak lekku xaj nga fa daan lekk. Yow lekk, yow ay lekk xaj. Ma yow, ma xanaa xamoo sa tun gi ay karawu xaj a ci ne? Maanaam sa tun gi nu opéré, ubbi ko. Ay karawu xaj lan ci sànni. Yow maanaam xaj bu dem ba delsi nga. Moo tax ndam demul, ndam dikkul. Ma ne ko ndam demul, ndam dikkul, te ndam du mës a ñëw nag. Déedéet. Ay taat yuy per, ndam du mës a ñëw. Foo toog sa taat yi di senn di xeeñ, Aji Maas. Ah, sa taat yu nëb. Maytul ndox mi, taat buggul ndox, wax naa la ko démb. Ay taat buggul ndox. L'eau, c'est pas bon pour chirurgie. Maanaam du yow de, problème mu règlement chirurgie buñ la koy defal, liñ lay njëkk a jàngal mooy moytul ndox. Bëgg nga piscine, bëgg nga ndox, te ay taat yu nu opéré, roof ci ay cité ak ay mbàjj, bu ci ndox dolli ko, taat yi day nëb, mën na faa jaaree gonflé. Infection de bun ngay joxe loolu, mayul ndox mi. Yow moom ndam du ma sa ñëw, Aji Maas. Mayul ndox mi. Léegi nag, Fanta Mbuub, dinaa ko jéem a jot parce que man dama bëgg laaj Fanta Mbuub ndax moom maam la joteel wala nu mu demee ak ñoom Aji Maas ak ñooñu, lan mooy seen yoon ba ñuy génn di wax. Suñu arrêté wul wax ji de, fi ma jëm ak ñoom du baax de. Waaw, waaw. Man moom xam nga ne dara safuma. Maam Ndiaye Savon xam naa ko bu baax, dama yàgg ak moom. Mama Vulgaire xam naa ko bu baax, jamono ji muy fanaan ci mbedd mi, jamono ji muy yelwaan moom Mama Vulgaire. Yéen dossier yooyu yëpp xamu leen ko. Mama Vulgaire yelwaan na fi, fanaan na ci ay mbedd, def na fi lu ne. Dossier yooyu yëpp dama koo jël tëj sama loxo ndax xamu leen ko. Maanaam ñii nii laa leen maîtriser, téye leen nii, nii laa leen téye. Mais yooyu yëpp duma ci ñëwagul léegi. Léegi nag instant bi Léegi nag instant bi damay jéem a jot kii, xanaa damay bëgg a dee. Damay jéem a jot Fanta Mbuub. Fanta Mbuub laa bëgg a jot parce que dama koo bëgg a laaj actuellement. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mame Bousso, maa ngi lay ziare. Jules Ndiaye Lo, maa ngi lay ziare. Gars yi seetaan yéen ñëpp, maa ngi leen di ziare. Ah waaw, adduna bi yëpp a ngi fi parce que danoon na moon Adamo. Ñëpp a ngi fi ci suuf toog, maanaam ñëpp a ngi ci suuf di seetaan. Star bu ngeen gis ci staru adduna bi rek, mi ngi ci suuf di seetaan Boss Day Negri. Ah, man la nag l'homme fort. Wax naa leen saa yu ma ñëwee dëkk bi yëngu, damay gëj a raar nag. Mais nag xoolal, da ngeen ma namm de, parce que man dossier yi nii bu ma ci paree nii vite fait nii damay dem de. Aw ma temps quoi, damay yokk nii après. Waaw, dama am ci yeneen yu ma nekk quoi. Waaw, da ngeen maa namoon nag, xam naa loolu, mais du ma yàgg quoi, du ma yàgg. Léegi nag, instant bi xaaral ma xool ndax man dinaa jot Fanta Mbuub. Fanta tamit faaw mu ñëw moom tamit am lu mu leeral, du dem mu ñëw parce que dafa jot tamit Sénégalais yi xam ndax Fanta Mbuub ak Mame Ndiaye Savon danoo am problème wala maanaam problème bi saytaane la, ñoom Adji Mass, ñoom bébé Eva, àndandoo yu bees yi Mame Ndiaye Savon yi, wala nu mu demee noonu. Loolu faaw mu leer ci kanamu Sénégalais yi. Beneen bi ci tegu mooy Mame Ndiaye Savon Ni muy doxee baaxul, parce que moom day xool ku am buzz mu utiliser la ànd ak yow. Xam na ne fan yi nag Adji Mass ndam demul ndam dikkul moo xew, parce que taat yu peer lañ koy woowee, taat yu nu poosé, taat yu nu monté. Mu xam ne am na ndam ci Laama Njaay liñ koy woyal ak ñeneen ñi. Léegi nag siiw na, mu jël Adji Mass taf ko ci boppam. Noonu la fi defoon Zal Mbay ak Nogay Kara ban dem kaso. Suba lañ war a génn ak jàmm. Nii la fi def. Boo xasee ba dem kaso moom dee nga ci Maam Njaay. Xeexu jàmmoor yi bàyyi leen ko, bàyyi leen xeexu jàmmoor. Ay waay, bàyyi leen geeru jàmmoor yi. Kaso du ay jaaxaan, kaso du ay jaaxaan, kaso du ay jaaxaan. Baax na. Noonu lay doxee de maam. Maam noonu lay doxee de. Maanaam Maam Ndiaye Savon yi xamu leen ko de. Ak maa xam maam. Maam day xool ko am bës mu daan lay jël taf la ci boppam. Léegi nag xam na ne Adji Mass dafa xew, Sénégalais yi bëgg nañ ko, mu jël Adji Mass récupérer ko taf ko ci boppam, ne bàyyi na ñële pour mën a jaay ay bagaasam. Moom noonu lay doxee. Léegi noonu la fi defoon Zal Mbaye, def la même chose Nogay Kara. Léegi nag bu coow amee, moom mooy xam lépp, maanaam mooy leader bi, lépp moo koy def, maanaam coow lépp ci moom lay commencé. Mais day mel ne moom bokku ci coow li. Après day bàyyi ba affaire yi dem ba dem ci kaw, mu génn naan: "Salaamaaleykum Sénégalais yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Dama yeewu gis benn vidéo ñuy wax naan Mame Ndiaye nekkuma ci ay." Fekk détail yëpp moo ko def. Nee na nekku ci ay détail de, ah, mais wax ju sew jëpp ci suuf ak lii xew lépp moo leen di branché, mooy joxe, mooy détaillé, gars yi yéegal ci kaw. Bu ko defee nag mu génn na: "J'espère que yéen a ngi ci jàmm." Kii mooy Mame Ndiaye Savon, vrai hypocrite, naafiq mooy Mame Ndiaye. Lii xew nii lépp moom la neex. Barke Serigne Babacar Sy, lii di xew nii lépp Mame Ndiaye Savon la neex. Mame Ndiaye bu woowoon Adji Mass léegi-léegi: "Adji Mass, na nga def? Yaa ngi si jàmm? J'espère que yaa ngi ci jàmm. Dama laa gis ngay dàngante teg Fanta bu Fanta bu moom nu mu mën a demee, sama doomu ndey la, mos nañoo siq teraanga, siq nañ lu baax, bàyyi lu wax ji. Maman vulgaire nangam nangam, bàyyi lu wax ji." Ñoom ñëppay ndeyu arrêté. Mais defu ko de, day bàyyi ñu aj ko ci kaw ba yaale yaale, ñoom ñëpp jàpp Fanta Mbuub di ko yaale yaale, cotti cottee ba nu doyal, génn naan: "Salaamaaleykum, j'espère que", di victimiser wu. Koo koy Mame Ndiaye Savon, looluy jikkoom, nii la mel. Lii di xew lépp mooma. Maa xam maam, yéen xamu leen maam de, ak maa ko xam man. Xamu leen Maam Ndiaye yéen. Waaw, léegi nag ndax man gëm naa ne moom Maam Ndiaye Savon ak kii jotewul dara, mais maam tamit yëfu hypocrite lay doxal. Xam nga maam moom affaire bande da ko neex ak affaire kii, yaa ngi dégg? Waaw, xaaral.